Boo xam ne ci réew mi la dëkk, am fi alal, mi ngi mel ne par exemple Farba ak Tahirou Sarr, ñoom lay cité. Ak Samuel Sarr.
Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras.
Gis nga Diomaye ak Sonko, suñu demoon jëli ji entreprise àdduna bi yépp indi ko Sénégal, te jeunesse bi nekk jeunesse bu laas, du njariñ dara Sénégal. Sénégal dafa soxla ndaw yu am jom. Sénégal soxlawul ndaw yu mel ni Barthélémy Dias. Sénégal soxlawul ndaw yu ñàkk jom. Sénégal soxlawul ay mag yu mel ni Moustapha Diakhaté. Sénégal li mu soxla mooy ay ndaw yu am ambition, ay ndaw entrepreneur, ay ndaw yu nangoo jàng. Soxlawuñu ay ndaw yu ñàkk jom wala ay mag yu ñàkk jom. Soo leen déggee nag ma wax loolu, dafa am benn baat boo xamante ne ni maître Abdoulaye Wade waxoon na ko lu yàgg, waaye baat bi soo ko jàngatee rek, baat boo xamante ne nii la bu am solo la, surtout si jamono yi tey. Déggul leen baat bi nga xamante ne nii moom la maître Abdoulaye Wade waxoon.
Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. C'est-à-dire que, en fait, dans l'éducation des jeunes d'aujourd'hui, on peut voir ce que sera l'avenir.
Maître Abdoulaye Wade dafa ne: wax ma say ndaw, ma wax la say mag. Ñoom dañoo teel a comprendre baat boobu, ndax ndaw yi leen toppoon yépp ci caaxaan lañ leen toppee woon, ci propagande, depuis Senghor ba ci Macky Sall. Bu ñu gisee ne nag ndaw yi amuñu ambition, amuñu bëgg-bëgg, soxlaawuñu ay entreprise, soxlaawuñu ay centre de formation, lan la ndaw yi soxla woon? Mooy làmb, basket, football. Ñu indi leen arène nationale, indi leen stade football, indi leen stade basket. Loolu la leen ndaw yi wonoon. Loolu moo tax ñoom it ñu defal loolu ndaw yi. Ñu xam ne ndaw yi bëgguñu dëgg, ñu ne ndaw yi dañ leen di fenal pour jot réew mi. Suñu jotee réew mi, alal bi nga xamante ni moom la réew mi yor, ginnaaw ndaw yi soxlaawuñu ko, ñun ñu seddoo ko suñu biir, ñun ak sunu njaboot. Moo tax ñoom ñii nga xamante ne ni ñoo màgg seen wet, mu doon Moustapha Cissé Lo, mu doon Moustapha Diakhaté, mu doon ñoom Barthélémy Dias ba si Moustapha Niass. Ñetti Moustapha yi, képp ku julli rek na ñaan Yàlla, yal na Yàlla musal Sénégal si ñetti Moustapha yi. Ñu dem nag si Cap-Verdien bi. Cap-Verdien bi dafa jógee Cap-Vert ñëw Sénégal, bëgg ñoo imposer boppam. Soo leen déggee ma ne Cap-Verdien la, dinañ ko xam ci biir vidéo bi. Nit koo xamante ne ni danga màggee ci parti socialiste, képp ko dégg parti socialiste xam ne bépp jafe-jafe bu Sénégal di jànkonteel tey, parti socialiste moomu moom moo ko def. Keneen ñëwaat mooy Abdou Diouf, jël Sénégal jébbal ko France. Loolu moo tax bu mu paree ci nguur gi, ami ji ndombal tànk fale ci France. Ginnaaw nag Sénégal, bépp président boo xamante ne ni jeexal nga ci nguur gi, France dina la jox ndombal tànk. Léegi ñun ñu ngi xaar, yal nañu Yàlla may fekkee bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye pare ci nguur gi, ñu xool ba xam ndax dina ami ji ndombal tànk fale ci France. Su ami jee ton ndombal tànk ci France rek, ñun ndawi réew mi dinañu xam ne am na ci alalu Sénégal boo xamante ne ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko jébbal ko France. Mais en tant que nii ak nii rek, nii ñu tàmbalee nii ñu jéggalee ko nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye su paree ci nguur gi du am benn ndombal tànk boo xamante ne ni France dina ko jox. Aduna nag mu ngi sunu kanam, yal na nu Yàlla may fekkee. Soo déggee ma ne ndaw yu ñàkk jom ñoom ñooy màgg doon magi ñu ñàkk jom, yu mel ni Moustapha Diakhaté, yu mel ni Moustapha Cissé Lo, yu mel ni Moustapha Niass. Ñetti Moustapha yi ay ndaw yu ñàkk jom lañu woon. Loolu moo tax bu ñu màggee mënuñoo am jom. Am na nag ñaari Moustapha yoo xamante ne ni dañuy ñëw taal réew mi ba pare dem toog Seen biir néeg. Am benn Moustapha boo xamante ne ni mooy Moustapha bi gën a ñàkk jom ci histoire Sénégal, mooy Moustapha Diakhaté. Mooy mag yu ñàkk jom yi boo xamante ne ni ci grand place la ñuy toog di daggasante ak xale yu ndaw yi. Defuñu dara ngir réew mi, liggéeyuñu dara ngir réew mi, te ñu ngi continuer bëgg tardel Sénégal. Léegi nag lan moo war a nekk suñ taxawaay ñun ndaw yi? Mooy bañ leen topp ci rythme boobu, ndax dañoo tardel Sénégal depuis 1960, ñu bëgg a tardel Sénégal ba 2050, ndax ñoom dafa am lu nekk seen ginnaaw, am lu nekk seen kanam. Lii nekk seen ginnaaw mooy pays occidentaux yi pare nañu pour jël alal ju bari kopp ko ci Sénégal ngir képp ku bëgg a taal Sénégal. Léegi lan moo nekk seen kanam? Mooy Sénégal bu mu avancé mukk, ndax Diomaye ak Sonko suñu amee victoire rek, ñoom défaite la ci ñoom. Gisuñu ne victoire Diomaye ak Sonko victoire seeni set la, gisuñu loolu. Dañoo gis ne Sénégal dafa war a tardé, Sénégal warul avancer, ndax Sénégal su avancé rek ñoom fay la ci ñoom. Ñun ndaw yi ñu war a xar sunu tànk tubéy pour def face ak ñoom, pour ñoom seen bëgg-bëgg boobu mu bañ a antu. Ñun ndaw yi ñun ñoo leen bëgg a topp. Ñun ndaw yi ñoo topp Barthélémy Dias, koo xamante ni moo gën a yées. Ñun ndaw yi ñoo bëgg a topp Moustapha Diakhaté, ndax Moustapha Diakhaté ci Moustapha yi gën a yées la bokk. Ndax soo déggee sortie bii nga xamante ne ni Moustapha Cissé Lo def na ko fan yale passé.
Sénégalais ñun ñëpp xam nañu ni ñuy dundee. Gis sa waay boo xam ne moom nga doon wut rek, nga bindal ko lu la neex. Koo xam ne ci réew mi la dëkk, am fi alal. Mi ngi mel ne par exemple Farba ak Tahirou Sarr, ñoom lay cité. Ak Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Mais ñooñu, tu n'as pas besoin de les mettre en prison.
En prison quand même.
Même.
Soo déggee sortie bii nga xamante ni moom la Moustapha Cissé Lo mujjee def, da nga xam ne ñii defuñu sortie ngir bëgg Sénégal avancé, mais dañoo génn pour bëgg a tarder Sénégal. Mooy ngay gis nit muy dox, nga sànni buum ci tànk bi, taxaw ci ginnaawam di ko xecc. Ñun jeunesse bi nag bokk nañu ci ñi tardel Sénégal, ñun ndaw yi. Léegi ñun lan la ñu bëgg Sénégal avancé ko? Lan mooy sunu ambition? Parce que politiciens yu njëkk yi dañoo xam ne ñun jeunesse Sénégal bi dañoo bëgg a caaxaan. Loolu moo tax depuis booba ba léegi, ban centre de formation la politiciens yooyu tabax ci Sénégal? Ana entreprise boo xamante ne ni pare na pour def face ak entreprise étranger yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi? Amul. Loolu moo tax Orange di yokk tarifam saa yu ko neexee, di ko wàññi saa yu ko neexee. Suñu gisoon benn concurrent boo xamante ne ni entreprise Sénégal la woon, ñoom yépp dinañu baisser seen garde. Mais malheureusement njiit yi nga xamante ni moom la ñu Yàlla mayoon, ñoom dañoo gis ne jeunesse Sénégal bi amuñu ambition. Ginnaaw ñoom gis nañu benn jeunesse boo xamante ne ni ñoom dañoo am ambition, bëgg seen réew, mooy tubaab yi, ñu ne kaay leen implanter seen entreprise ci réew mi, ngeen jël milliards Sénégal yi ngeen yóbbu ko seen réew. Ginnaaw yéen da ngeen bëgg seen réew. Man sama jeunesse bëgguñu seen réew, ñoom caaxaan la ñu bëgg. Loolu moo tax defaral nañ leen fu ñuy caaxaanee, defaral nañ leen arène nationale, defaral nañ leen stade football, defaral nañ leen fu ñuy caaxaanee. Saa yu ñu leen bëggee manipuler, ñu génn manipuler leen, yëkkati ñaar dërëm jox leen ay cuub, jox leen ay mbasin, jox leen ay nangam nangam, ñu ngi topp suñ ginnaaw di yooxu rek, di tëgg di fecc. Ginnaaw ñoom loolu lañu bëgg. Suñu jotee réew mi nag, ñu dem war a ji jeunesse boo xamante ne ni ñoom dañoo bëgg seen réew, indi seen entreprise, jël xaalisu Sénégal bi yóbbu ko seen dëkk. Loolu moo tardel Sénégal. Looloo tax tubaab yooyu pare nañu pour investir milliards yu bari ngir Diomaye ak Sonko mii ñu bañ a réussir, ndax ñoom suñu réussir li ñu bëgg nii mooy ay entreprise yoo xamante ne nii ndaw yi Sénégal yi ñoo koy liggéey, ñoo fay liggéey, ñoo koy moomal seen bopp, ñooy taxaw jàmmarloo ak entreprise étranger yi. Ñoom du loolu da leen arrangé. Gis nga dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo avancé, caaxaan taxul mu avancé, propagande taxul mu avancé, làmb taxul mu avancé, football taxul mu avancé, basket taxul mu avancé. Ñoom seen jeunesse dañoo takku wàcc ci mbedd bi, takk seen tubéy, daan seen doole, liggéey réew mi, réew mi avancé. Mais jeunesse boo xamante ni saa yi ñu yeewoo suba ñu ngi ci topp ka, ñu ngi ci ay challenge, ñu ngi ci ñu ñàkk jom, ba ci réseaux sociaux yi soo fa demee Nga gis waxkatu yu ñàkk fayda yi, defkatu yu ñàkk fayda yi, nu seen taux de abonnement nu mu toll. Nga gis ñi nga xamante ne ni dañuy motiver jeunesse bi si loo xamante ne ni day avancer le Sénégal wala day yóbbu Sénégal ci kanam, ñoom da ngay gis seen abonné day néew lool. Ñun ñëpp nag ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Li may wax ni mun ngeen dem gestul ko seen bopp, ngeen jox ma résultat bi, wala nga gisal ko sa bopp, nga déggal li ma wax wala nga weddi li ma wax. Jeunesse bu laas moo tax ngay gis ay ndaw yoo xamante ne ni caaxaan rek moo nekk ci seen bopp, ay piscine party, ay xale yu ndaw def seen bopp ay marabu, topp média yi di fen rek di teg, ay xale yu ndaw jël diine di ko foowee. Loolu mooy jeunesse bu laas bi. Jeunesse boobu su demee ba màgg, nan la ñuy mel? Dañuy mel ni Moustapha Diakhaté. Ndax boo ñàkkee jom bu nga nekkee xale, boo màggee mënoo nekk lenn loo xamante ne ni lu dul mag bu ñàkk jom. Fan ngay xamee ne nag ñoom ñooñu nga xamante ne ni ñooy toog di dagg sante ak ndaw yi amuñu ambition. Bu ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi martaat martaat ci jamonoy Senghor ba ci Macky Sall, bugg a continuer di martaat. Soo gisee jeunesse bu takku ñu ne yéen ñii dootoo leen fi marti taat, da ngay am lu la naqari, ndax yow si martaat nga doon dundee, moom si moom nga dundalee sa njaboot, si moom nga nar a dundee ba nga dee. Soo gisee ku offensé loolu, da lay jaral nga teg sa bakkan ngir loolu bañ a am. Lii moo nekkoon sama message. À la prochaine, incha Allah. Peace out.